Nit gis nga, nit ñi nañu nekk nit tey wax waxu nit, tey bañ a nekk dof di déglu ay waxu dof, di réagir réagiru dof. Mooy li xew tey ci xale bi jël photo président bi ko dagg. Passeport diplomatique ak carte d'identité ñoo yem en quelque sorte. Bu dee ne tu es un Sénégalais nga boo xam ne yaa ngi xëy yor sa yor diplôme di liggéey, yor un nekk un chef d'entreprise, nga amoon passeport diplomatique jamonoy Macky Sall, boo demandé solennellement à monsieur le président de la République ne ko man kat dama amoon passeport diplomatique, dafa jeex, dama bëgg ñu renouveler ko. Mais bu dee ne moom il est le Sénégal, le président de tous les Sénégalais, pourquoi waruñu ko renouveler passeport am diplomatique te moom nga nekk un Sénégalais lambda? Ah, lan moo nekk ci passeport diplomatique la tax tey jii nii waa Pastef kese ñoo war am passeport diplomatique? Est-ce que yéen wër ngeen le passeport? La passeport diplomatique, c'est pour tous les Sénégalais. Képp koo xam ne tey jii nii ya jàpp nañ ne war nañ la ko jox, bu doon sax Jomaay ko fenn. Xam nga tey jii nii seetlu leen, Cheikh Bara Ndiaye dafa ñëw ne jeudi bële passé ne Diomaye Faye moo ko jox. Loolu la wax de, dane Diomaye Faye moo ko jox passeport diplomatique bi. Maanaam dafa def diffamation ne Diomaye Faye moo ko def, munu ci, amu ci preuve. Mu xam ne def na erreur, mu ñëwaat rectifier ko, daal ne leen nee leen Maïmouna Ndour Faye mu génn ndax yor na passeport diplomatique. Kenn weddiwul ne Maïmouna Ndour Faye, ñëpp xam nañ ne yor na passeport diplomatique jamono yi jëpp jëpp jamono yi Macky Sall. Mais comme que ay dof, ñenn dof yi ñoo bëgg ñu leen nax, mu ñëw na mu changé wax ji, mu ne laaj leen Maïmouna Ndour Faye ndax léegi yo tey loolu wax jeudi de, laaj leen ko ndax yor na passeport diplomatique. Ñun weddi wuñ ko, kenn weddiwul ne Maïmouna Ndour Faye yor na passeport diplomatique, mais da ngaa waxoon ne Diomaye Faye moo ko jox. Loolu nga waxoon jeudi ba le passé. Ñun lu ñuy dof dañ lay topp te ñu ngi lay bàyyi xel. Ah, peut-être nag ñu lay topp te bëgg dégg li ngay bëgg a dégg te duñu jur seen xel mi. Jamono ji nga xam ne ñoo nekk opposition du jur seen xel, kenn mënu leen nax. Tey ennemi bi mooy Diomaye Faye, du Macky Sall. Képp kuy wax lu ñaaw Diomaye Faye rek, nit ñi duñu xalaat, dañuy ñëw dal ci kawam, saaga ko, taf photom comme li xew ni. Mais ñi ànd ak ñu yor nopp garmi, yor xelu garmi, dinañ lay bàyyi xel. Li nga wax bële passé la, xam la nga wax, da nga ne Maïmouna Ndour Faye, Diomaye Faye moo ko jox passeport diplomatique bi. Nga def une accusation grave te ñëpp xamoon nañ ne Maïmouna Ndour Faye yoroon na passeport diplomatique depuis Diomaye Faye. Renouvellement de passeport la def te bu ma ko defee 2025 la. Dem leen ngeen xool passeport bi. Waa léegi ku yoroon passeport diplomatique, nekk un Sénégalais juddoo Sénégal, même bu fekkee ne àndoog régime bi, nga nekk un chef d'entreprise, nekk koo xam ne da ngay liggéey ci biir Sénégal, yor ay employés, presque 20 employés, 50 employés, mais bu fekkee ne état dafa ñëw fekkoon la nga yor passeport diplomatique, jàpp ñu la ci sàcc, waxuñu la sangam ak sangam, amul lenn loo xam ne mën na laa tere am passeport diplomatique bi, nga def demande ñu renouveler sa passeport diplomatique, ñu ne léegi mu nit ñi ne léegi waroo ko am. Léegi fu ñu ko teg? Damay laaj, fan la ñu teg ne Maïmouna Ndour Faye waru am passeport diplomatique? C'est pas une Sénégalaise, nekkul un chef d'entreprise? C'est que nañu nekk nit. Léegi yow prouver mooy yoon Cheikh Bara Ndiaye, nga prouver ne Diomaye Faye moo ko jox. Loolu da nga bëgg, dama bëgg nga prouver booy wax ak nit ñi. Nit ñi waxuma la ngay wax ak dof yi de. Prouver yow loolu nga waxoon jeudi, da nga ne Diomaye Faye moo ko jox. Diomaye Faye jël na passeport diplomatique jox ko Maïmouna Ndour Faye. Da ngaa fen foofu, fen la. Passeport diplomatique bi Maïmouna Ndour Faye am, am na ko depuis Macky Sall. Donc renouvellement am na ci droit. Da ngay renouveler, ñu jox la ko, ñàkk la ko jox. Bu fekkee ne yow gis nañ ne yow mérité ko, ñu bañ la ko jox, mais mi ngi def liggéeyam, yor entreprise am. Mi ngi mel ne ñu ne Youssou Ndour ñu jox ko passeport diplomatique, wala ñu ne directeur Walfadjri ñu jox ko passeport diplomatique, wala El Hadj Ndiaye ñu jox ko passeport diplomatique, wala Bougane Gueye ñu jox ko passeport diplomatique. Mais c'est des citoyens sénégalais qui ont des employés, qui sont des chefs d'entreprise, mais ñu yombalal leen, jox leen passeport diplomatique pour ñu def ay va et vient. Ñu lu suñu yoon si loolu. Passeport diplomatique ñu koy jox ay ñoo xam ne soxlawuñ ko, waxuma la nag koo xam ne c'est un chef d'entreprise. Mais est-ce que ay nit ngeen quoi yéen? Maanaam ñun patriotisme ci jamono ji ñun ñu ci bëri, maanaam mbirum dof rek ay bëgg ñoo xam ne dañuy wax waxu dof pour lan ñu mere nit ki, pour rek ñu ne diw baaxul, diw dafa soof, diw lii maam victimisé wu. Barki màggu Yàlla, yéen a ngi liggéeyal Diomaye Faye lu ngeen xamut. Diomaye Faye jamono ji ku ko bañoon ci APR yi, ku ko bañoon ci ñoom Bougane, ku ko bañoon ci ñoom waa PS yi, ñëpp a ngi koy bëgg. Parce que lan? Sénégalais moo bëggul kuy acharné wu ci kaw nit, te li ngeen def acharnement la. Cheikh Bara Ndiaye liggéeyalul dara Ousmane Sonko. Bu doon ne tey jii nii, laaj leen ko, bu doon ne mi ngi jokkoonte Ousmane Sonko, barki màggu Yàlla laa lay wax ne Ousmane Sonko moo koy woon ne ko arrêteel li ngay def.
Parce que Ousmane Sonko da koo goqi, da koo suur. Man maa leen wax lu leer. Ousmane Sonko du jël Cheikh Bara Ndiaye téléphone, soxlawu ko, parce que xam na ne c'est un faux type. Man maa leen ko wax. Waaw, am na loo xam ne fii tey jii nii xam naa peut-être nit ñi yor nañ ko, ah, mais du ma ko bàyyi, du ma ko fi teg, parce que loolu dundu jàmbur la quoi. Dama ne leen Cheikh Bara Ndiaye, laaj leen ko, ah, ndax mi ngi wax ak Ousmane Sonko. Waxul ak moom. Ousmane Sonko da koo bërgël, xam na ki mu doon. Waaw, Cheikh Bara Ndiaye na la wax ndax Ousmane Sonko mi ngi ko jot. Ousmane Sonko bu doon ne Cheikh Bara Ndiaye soo woowee Ousmane Sonko jot ko, kon Ousmane Sonko njëkk a moo ko njëkk a wax ne ko arrêté li ngay def. Cheikh Bara Ndiaye, Ousmane Sonko daa xam ki mu doon. Maanaam day su ma ne day doxaan Ousmane Sonko, am ko ma ko sànq, mu ne ma Cheikh Bara Ndiaye day doxaan, da bëgg a doxaan Ousmane Sonko. Maanaam doxaan waxin la nag, wax olof mooy bëgg lu neex Ousmane Sonko pour jege rattrapé wu. Wax naa leen, maa ngi junj wax ji, déggoo leen ko. Waaw, dafa am lu mu def. Li mu def nag lay bëgg a defaraat. Mais Sonko woowu dalaa wocc. Waaw, dalaa wocc. Donc yéen ñii ñu ngi koy jëndee nag di leen wax waxu dof, di leen nax, use leen seen xel mi. Mu toogaat ci ank, wax naa ko sànq, yàq ne day yàq Diomaye Faye de. Moom de, billaahi, mi ngi tax gars yi di gën a bëgg Diomaye Faye. Maanaam te moom nag xala am na lu mu leen wax loo xam ne day ji bàyyi leen ci xel de. Te wax naa ko, naa ci ñëw après. Nee na képp kuñ jàpp ci Sénégal, Diomaye Faye moo tax ñu jàpp la. Ousmane Sonko ne ñëpp xam nañ ne politique Ousmane Sonko mooy jàpp ñi nga xam ne ñoo def ay njombi ci réew mi ba muy kaas. Waaye Cheikh Bara Ndiaye nee na Ousmane Sonko musul def dara. Donc lépp lu ñu Ousmane Sonko musa wax te ñu mu tàmbalee woon ko di def ay recherche di jàpp nit ñi, Cheikh Bara Ndiaye ñëwoon effacé lépp ne Ousmane Sonko defu ci dara. Maanaam Ousmane Sonko ba mu nekkee premier ministre ba léegi, képp kuñ fi mës a jàpp, bépp enquête bu ñu mës a def jàpp ay nit ci mbirum politique, sàcc xaalisu Sénégal yi, nee na moom loolu noonu Ousmane Sonko def ko, Diomaye Faye. Kon jo wàcc gàcce ngaalaama. Kon Diomaye Faye, man dama ne c'est l'état du Sénégal, du ma ne Diomaye Faye la, du ma ne Ousmane Sonko la, c'est l'état du Sénégal moom moo def liggéeyam. Mais moom nee na Ousmane Sonko deful dara, daa toogoon di xool, lépp Diomaye Faye la, lépp Diomaye Faye la. Donc kon gàcce ngaalaama Diomaye Faye. Ñu wax ko rek fi nga jàpp foofu la, na gën a leer. Bu dee ne ay sàcc yi moom yaa leen doon jàpp, donc na gën a leer. Donc li ci des leneen la. Wax na loo xam ne nag Ousmane Sonko, gars yi war nañ ci bàyyi xel tuuti te ma wax ko fi, mooy Pastef bu dul coordonnateur yi nga xam ne ñoo ñëwoon di posté nii ci TikTok bi nii pour bañ ko leen mere, pour bañ booy saaga leen, pour bañ booy saaga leen, ñu ñëw di posté di bind ay nu rétab ñu di wane seen fidélité ci Ousmane Sonko. Dama ne leen base Pastef yëpp dee nañ. Man maa leen ko wax en tant que nit koo xam ne bëgg Ousmane Sonko, bëgg patriote yi, maanaam nekk ci dëgg, maanaam affaire bi nekkaat ci yoon. Ñëpp ku la képp koo xam ne yaa ngi ci formation Pastef laa la de, xam nga ne Pastef coordination bi, coordination yi nekk ci àdduna bépp nax saay na. Man maa leen ko wax de, maa ngi ci biir nag, xam li may xam. Ba jënd carte jotee dama ne jënduma, parce que man je suis un sympathisant, mais man xam naa li xew ci biir. Te amul benn mbindeef buy toog bokk ci parti Pastef taxaw ne ma moom coordination bi mu bokk mi ngi dox. Du dëgg, amul laa la wax de. Nit ñi gis ñuy riirandoo lépp, dañuy riirandoo instant bi nii tuxusu ba ñu sànn ba réer la, tasaaroo la def. Te moom Cheikh Bara wax na leen ko de, mais du ngeen ci bàyyi xel, parce que li leen ci intéressé mooy li muy teg ci deru Macky Diomaye Faye moo leen ci intéressé. Mais man lu ma leen wax, takk leen ko téere. Xam nga man maa njëkk a taxaw wax leen ne leen Pastef, xaaral ma bloqué sa maam mooy gën a yomb. Xaaral ma ñëw léegi bloqué sa maam. Maanaam Pastef, maa njëkk a taxaw ne leen parti bi tas na. Gars yi ne ma looy wax nii, boobu yàgg na de, léegi mo 2 mois. Ma ne Ousmane Sonko, ngir Yàlla war a suuli, defaraatal parti bi ci instance bi pour que coordonnateurs yi Di ñu animer parti bi, mu am ay activité. Ñu ne ma teg kenn faalewu ma, naa ma yow looy wax nii. Ñu dem ba Ousmane Sonko génn Italie, waxaat ko, waxaat ko ci meeting bi, kon ne di ko wax. Tey jii nii ñeneen ñu ngi koy wax. Man li ma leen wax, takk leen ko téere. Parti Pastef am na doole de, parce que am na ay sympathisants, am na ñoo xam ne ay ñu bëgg parti bi lañ, ñoo fi ne. Mais dans sa profondeur laa la wax de, ñi nekk ci biir parti bi xam nañ ne parti bi ne vit plus. Ñi bëgg Ousmane Sonko rek fi des, ñi ko bëgg te Yàlla tax, bëgg ko nekk ñoo xam ne, mais ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci, parce que parti wax naa moo tax ma dem ma def benn vidéo, mais bàyyiloon xel ci vidéo ma def de. Dama ne ñett ñi ñoo topp Ousmane Sonko. Ñii dañ ko topp, c'est des inconditionnels, lijjantiwuñu Ousmane Sonko def lu baax ak lu bon, lijjantiwuñ ko, dañ ko bëgg te Yàlla tax, topp ko, sopp ko, bëgg mu réussir, bëgg mbiram, ay mbiram ñoñ. Ñooñu lay woowee les inconditionnels. Am na si ñoo xam ne kooku mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw saaga ma su may wax rek. Lépp lu ma wax ci parti bi, ñoom jàpp nañ ne noonu projet bi laa, noonu Ousmane Sonko laa, noonu Diomaye laa àndal wala Sonko. Man xoolal, Sénégal ma ñor, Sénégal seul. Man damay dund, màgg, bàyyi fi Sénégal, dee bàyyi fi Sénégal. Sonko même chose, day judd fekk fi Sénégal, dee bàyyi ko fi. Diomaye Faye même chose, Macky Sall, Abdoulaye Wade, Senghor. Ana Senghor tey? Dee na, mu ngi ci suuf, Yàlla ko Yàlla xare àjjana firdawsi. Abdou Diouf ñëwoon na fi, dem na. Ab Macky Sall ñëw na fi, dem na. Abdoulaye Wade même chose. Sonko ak Diomaye ñëpp dañuy dem. Donc man ak samay doom ak samay sët, samay jarbaat dañ fiy des. Donc gis nga, man patriotisme boobu lay dox. Sonko rek dinaa ko jàppale parce que maa xeex ba mu toog ak samay morom. Donc ba may xeex mu neex, ngeen di bëgg, may def vidéo di wax lu ma neex, mu leen di saf, mu leen di neex. Yaa ngi dégg, ñu may xas di ma saaga, ñi àndoon noonu man di ma saaga na yow lii ak lii ak laa, ay nit yow yu ma jege ba ma ci mu leen di neex. Mais tey su ma ñëwee di wax dëgg, nga ne nee noonu yow dañ laa jënd, yow bukki bu sangoo deru bay ngeen. Kon de maa tey, waaw tey kon de, parce que man ma ànduma ak nit pour intérêt. Léegi nag mu ñu dellu si waat, am mooy les inconditionnels yi ñuy wax loolu rek. Am koo xam ne nag moom dafa ñëw militer ci parti bi, jënd carte Pastef ci militer. Xam nga tax muy militer? Pour am carrière politique wala mu bëgg am changement ci parti bi pour mën a échelonner. Moo tax ñuy créer carte de membre pour que ngay mën a am ay activités culturelles wala ngay am activité politique, pour que peut-être benn jour nga diriger parti bi wala nga nekk un membre bu koo xam ne c'est dañ lay xam ci parti bi. Mais man j'ai choisi de ne pas être, man soxlawuma nekk membre Pastef. Man je suis un sympathisant de Pastef, yaa ngi dégg. Donc dafa am koo xam ne c'est un inconditionnel, moom am na carte de membre, mais soxlawul daray Ousmane Sonko lu da koo bëgg te Yàlla tax, bëgg idéologie Ousmane Sonko, lijjantiwul lu ko ñu wax ci Ousmane Sonko, ñu nangul leen ko. Am koo xam ne intérêt moo ko dugal ci parti bi, mooy jënd na carte de membre, waaye moom dafa bëgg poste wala dafa bëgg maanaam ay mbiram ñoñ ci parti bi. Donc mën na gëm Ousmane Sonko ci idéologie, mu la mu ñàkk koo bañ a gis na tey jii mouvance yi moo fi nekk, su ma ci àndee ëllëg mën naa doon dara, mu ànd ci. Mooy Cheikh Bara Ndiaye yeeg ñooñu, parce que démb mu noon saaga Ousmane Sonko, tey mu ñëwaat ne moom daa gëm Ousmane Sonko. Ba pare tey mu ñëwaat waxaat leen lu leer ci biir vidéo bi. La la leen wax? Mu ne leen dem leen ngeen dégluwaat vidéo Cheikh Bara Ndiaye yi. Moo ko de, mu ne dem leen ngeen dégluwaat vidéo Ousmane Sonko yi, man damaa am gëm-gëm bu bees. Loolu la wax de. Kon moom musul gëm Ousmane Sonko, mais tey comme que xam na ne dégg na samay vidéo wala nit ñi di ko wax, nee naa ko gëmoo Ousmane Sonko, mu dem ne day xoolaat Ousmane Sonko ay vidéo. Léegi mu ñëw tey ne leen moom am na gëm-gëm bu bees. Ndekete Ousmane Sonko musa waxam yi mu waxoon yëpp weddiwul, tey lépp mu ngi ñëw ba léegi. Mu ñëwaat ne ba léegi de, ba léegi mu ñëwaat amaat ñeneen ñoo xam ne keneen koo xam ne c'est un kooku troisième position, mooy un inconditionnel ak koo xam ne amul lu dul intérêt bu mu toppee Ousmane Sonko. Intérêt nag fii àdduna lépp intérêt la. Sa jabar intérêt la, sa gel intérêt la, sa yaay intérêt la, sa papa intérêt la, sa àdduna bépp looy def, lu mu def intérêt moo tax mu koy def. Nangu naa loolu, mooy nga topp Ousmane Sonko pour say mbir ñooñ, ngay topp Ousmane Sonko pour poste, ngay topp Ousmane Sonko pour que nga am position sociale. Nangu naa ko loolu. Loolu Ousmane Sonko la ko Yàlla defal, ndax moo yor mburu mu tàng bi. Mooy ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak ñi nga xam ne dañoo gëm idéologie am, mais li tax gëm idéologie bi yëpp poste lañ ci wër. Am koo xam ne gëm na idéologie Ousmane Sonko, mais lim ko toppee mooy da koo topp parce que da koo bëgg, da koo topp parce que da koo sopp, da koo topp parce que moo ko yee. Waaye deuxième bi intérêt la ko toppee, lijjantiwul loolu. Xam fi ma troisième bi nag mooy ki nga xam ne mooy sama genre gi ak ñu mel ni man.
Ñoom Ousmane Sonko da leen a fekk mu ñu yeewu. Ousmane Sonko da leen fekk ñu xam lan mooy politique. Ousmane Sonko da leen fekk ñu xam lan mooy patriotisme. Ousmane Sonko da leen a fekk ñu bëgg Sénégal, di defal Sénégalais, di defal Sénégal. Ñu ñëw, ñu ne woon bàyyi woon nañ politique parce que politiciens yi ñëw sont tous les pareils. Mu ñëw ne leen di wax di wax. Man yéex naa dugg ci Pastef de, dama lay wax sama dëgg. Man yéex naa, man convaincre ma yombut. Je vous dis, may xeexal ñu tooñ ko, ñu koy ma gis ne kii dañ koy tooñ. Ma dem ba benn instant ci tooñ bi may xeex, parce que man li ma doon xeex mooy injustice, mooy man bugguma kuy néewal nit doole. Ma simeeku fu teewoo di ko xeexal. Ci biir xeexal yi may déglu ay vidéo am, affaire di ma dugg tuuti, ma ne kon de kii maa ñoom, maa ngi moom ñoo xaw wax yem jikko. Bàyyi ma koy déglu, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba ne ah, mën naa li ma ñàkkoon ci Abdoulaye Wade ñàkk ko ci Macky Sall, mosuma ko gëm. Li ma ñàkkoon ci Abdoulaye Wade xaw ko ñàkk ci Abdou Diouf tuuti, gis ñàkk ko ci Abdoulaye Wade mooy désespoir boobu noonu. Kii de indiwaat na espoir ci man, parce que li ma gëm ak li ma xam ak li ma bëggal Sénégal, kii moo ngi koy wax. Kon joratul may li ma bañoon, bàyyi ma ñëw rek, parce que maa ngi woon Amérique. Ma ñëw ne ah, xaaral ma, mais man du ma jënd carte de membre parce que mooy loolu. Kon man ba man ni ma mel, bëri naa ci ay morom yoo xam ne Ousmane Sonko yeewu leen, yi fekk nañ ñu yeewu, dañoo gunge Ousmane Sonko ci idéologie, parce que idéologie boobu noonu du Ousmane Sonko rek a ko am de, mais moom moo am fitu dëggal boppam, jiite boppam, moo tax yee ko ci ñi yeew, ñi yeewul woon, ñu ànd ak moom. Waaye nag bu fekkee ne tey jii yow da ngay ñëw nekk un inconditionnel, ne far force yow da ngaa war a am idéologie inconditionnelle, bëgg ñëpp di gisee ak yow, mooy waral tey da ngeen yàqal Ousmane Sonko, da ngeen yàq projet bi, da ngeen yàq Pastef. Parce que ñu baree bare gis naa tey ji benn pa, xaw ma nan imam, ban imam nan, xaw ma nan sëriñ, xaw ma nan Jaañ, xaaral ma xool ko fii. Waaw, imam, waaw, mi ngi ni Sëriñ Momar Jaañ, kii yi xam ngeen ko, mi ngi ni Sëriñ Omar Jaañ bi.
Ak Sonko.
Dama ne ngeen dugal ko, Fernando ko dugal.
Yaakaar jooju, bu ñu xëyee benn bés, Cheikh Thioro taxaw ni.
Maanaam léegi yéen seeni nit démb ñooy seen noonu tey. Man loolu man maanaam partisans yi la quoi, mooy les maanaam mooy li ñu naan les inconditionnels. Ñoom tant que ne woo fi kii yoo fi nekk, kii mooy Yàlla ji, kii mooy yonent bi rek, yow workat nga quoi, dañ laa jënd. Chaque jour ngeen wax ma kenn mu jënd. Bu teyee ngeen ne Jomaay, bu teyee ngeen ne Barthélémy Dias, bu teyee ngeen ne bukk bu sàngoo dëri bëy. Yaa ngi dégg? Waaye ba may ànd ak yéen di xeex ak yéen, waxoo leen kenn ma jënd de. Man bu doon dañ may jënd, kon jamonoy Macky Sall lañ may jënd. Waaw, jamonoy Macky Sall lañ may jënd man, parce que bu woo nañ ma ba tàyyi, bu Macky Sall ñëw, ñu ne ma kaay wuyu, kaay ngeen dem toog nga wax ak ñii. Koo xam ne ku jege laa la de, ku ko jege du tey. Donc am loo xam musuma cee nangoo wax sax. Gis naa ne ay Tunkara di ci wax ak ñeneen di ci wax, mais man loolu du ma ci wax parce que man intéressé wu ma. Man kuy dox ci kaw suuf am fi taxaw nga ne da ngay jënd sama conscience, man noq la ba pare, génn jéebaane la, jël xaalis bi noq la ba pare génn. Yoo xamoo leen mooy ni ku nekk, nit ñi yemuñu quoi. Maanaam ni ku nekk nag li nga mel rek ngay jàppee nit ñi. Waaye man sama dund, man may dund man ba bañ ba toll nii, benn nit taxaw xool ma ba mu xool ma, mu ne la kaay ma ñëwaat taxaw ci nit ñi di leen wax waxu dof ne parce que da nga maa jënd. Dama laaj rek, maanaam est-ce que bu doon dañ may jënd, jamonoy Macky Sall lañ may jéem a jënd, parce que boobu la gënoon a tàng, boobu laa gënoon a yenu xeex bi, tegal leen lu tar. Mais tey jii mbir mi leer nañ, maa ngi jaay sama ngor. Ci kan laa koy jaay ak kan moo ma ko jaral Sénégal? Kan? Ok, waaw, bàyyi naa saaga. Kan moo ma ko jaral? Kan ci ñi fi nekk di politique? Moo tax dama wax ñaar, déggoo leen ko. Man lii avant muy ñëw gis naa ko bu yàgg, wax ko, def ay vidéo, nee naa leen Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bu suñu xuloo, pare naa ci politique Sénégal, pare naa ci, du ma toppati ci ginnaaw kenn. Xanaa ma nekk président de la République du Sénégal, nekk président de la République képp. Maanaam liñ bëgg ñoom, maa leen ko gën a bëgg fop, mooy defar Sénégal. Gënuñu maa doon patriote, mais tey jii nii dama leen a jiital xeex bañ toog, damay def lépp ba sot. Ma yax ñaan ay pro Barth nga ak ay pro Sonko, pro Diomaye. Man du ma pro kenn, man pro Sénégal laa. Bu ñu su ma xeexee ba pour ñu juboo ñu bañ, barki màggu Yàlla, su ma naree toppaat ci ginnaaw nit, Yàlla na ma Yàlla jël addiya.
Ndax man gënuñu maa muus, gënuñu maa yeew, gënuñu maa bëgg Sénégal, gënuñu maa doon patriote. Te li ma leen wax nii, bàyyi leen ci xel de. Waaw, bàyyi leen ci xel. Man ñi ma yàgg a suivre, ñoom du leen jaaxal, mais ñi nga xam ne ñoom yàggu ñu maa topp, ñoom ñooy ñëw di wax wax dof, naan ay non pro, ay pro Barth, ay pro. Man ku ma fekk may topp ci ginnaaw Barthélémy Dias, la ma war a wax? Wala mooy benn politicien Sénégal may topp ci ginnaaw man rëyu ma de, rëyu ma de, mais damaa xam ki ma doon. Te it su ma bu doon ne tey jii damay jël àndatuma ak Sonko, barki màggu Yàlla, damay ñëw ne ànduma ak Sonko, àndatuma ak Sonko. Kenn ku lu ci waay mën tous. Non, Barth amuma moom benn problème, j'ai pas de problème ak nit la comme ñëpp, mais man dama doon topp ci ginnaawam. Loolu moom na leer. Du Khalifa Sall, du Barthélémy Dias, amul kenn kuy def politique Sénégal jamono ji nga gën maa yeewu, nga gën maa xam lan mooy defar Sénégal, nga gën maa xam lan la Sénégal manqué. Am naa ci droit, ah, bañu ma ko. Bu réew mi nangoo nañ moom lañ voteel, amu ci problème, mais man maa dul topp ci ginnaaw kenn. Li may topp ci ginnaaw nit ñi nii rek, maa ngi bëgg a dee sonn. Man ma topp di defal nit, di wax ay vidéo pour nit, ah, pour la du tax ma koy def. Gaz, maa ngi lay ziar. Lu tax ma war a mën a ñëw, maanaam su ma takkee fii ngoro ba ngoro bi tas, ma demaat ci beneen ngoro? Damaa sonn ci ngoro yooyu. Ngoro bi mooy sama dernier ngoro ak topp ci ginnaaw nit di ko jàppale. Pare naa ci. Su ma paree ci Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nii, lépp lu ma mën dinaa ko def pour ñu juboo. Mais bu ma xamee ne fii nii, maanaam tey jii nii jeex na, non, c'est fini, yeah, c'est fini. Gars yi def demande bi, est-ce que jar nañu def demande? Man damaa xaw a sonn de. Wala ku dugg na wax benn 2 minutes rek ñu dem. Topp ay nit. Yow, ñoom Sénégal, ñoom pour ñoom jàpp nañ ne yow da ngaa war a ngoro fii, bu tasee nga dem ci beneen ngoro. Da ngay ngoro fii, bu jeexee nga dem. Man dama am jot boobu. Man dama am jot boobu. Man dama am jot topp ci ginnaaw kenn, bañ a topp ci ginnaaw nit. Moo tax jënduma carte de membre Pastef te nëbbuma ko. Topp ma kenn. Sonko, idéologie bu mu yar gënumaa yeewu. Li mu yor laa yor sama xel mi. Dama koy gunge rek ñu àndandoo ji defar Sénégal. Su ma gisee ne di ñii nii kat gisuma seen bopp, sama bopp ci ñoom, damay téye sama bopp ne leen du ma ci sax xas kenn, du ma ci saaga kenn, du ma ci toroxal kenn, parce que mënumaa xeex dara ba mu togg ma ñëw di ko xeexaat. Loolu man sama ngor mayu ma ko. Waaye nag su ma gisee ne tey jii nii say jii Sénégalais yi kat dañ leen di fontoo, danaa génn ne leen sawaay nekk leen nit. Yéen di ngeen di def nii, Sénégalais yi ñuy jéppi rek, di saaga Diomaye Faye suba, saaga Diomaye Faye ngoon, terroriser nit ñi, bëgg a fàtt nit ñi, ku wax ngeen saaga ko. Dañuy tax Sénégalais yi dañuy faral Diomaye Faye ci lu ngeen xamul. Ah, dañ koy faral. Sénégalais bëggul kuy toroxal nit, Sénégalais bëggul kuy tuutal nit, Sénégalais bëggul loolu. Donc bàyyi leen ci xel. 3 ans moo des ci mandat bi. 3 ans moo des ci mandat bi. 3 ans bi, un an bi élection présidentielle la, mooy 2029 bi élection présidentielle la. 2026 bii di ñëw dañuy def élection locale su ma juumul. Donc 2 ans moo ci des yoo xam ne leer na leen 2 ans yi, maanaam tey jii bu ñu fi nekkee di xuloo ko xeer, Sénégalais yi keneen la ñuy votel. Te Yàlla doon man bu ñu fi nekkee di xuloo ko xeer, Yàlla naa posé sama, damay posé sama candidature de, damay dem posé sama candidature. Kon ñun nañ leen yeewu. Ñun mënuñu fee nekk ñu fal ñu ñuy xeex suñu biir, di mel ni ñu mel ni ay nitu ñu nekk ci àll bi, maanaam ay animal. Ngeen baal ma ci wax ji de, wax ma ko pour desal ci loo xam ne mën nañoo tey ànd ak dal. Ah, bu jeexee ñu votel ko ñu war a votel, mais bëgg sonal Sénégalais yi pat suba ngoon, xeex suñu biir, opposition bi ne teg ñun ñuy reyante suñu biir ba 2025 jeex na, ñu dem 2026, ñu demaat ci élection yi, Diomaye président apte coalition Pastef, ñuy reyante waat. Bu ñu jógee foofu 2027 jot, ñu ne léegi dañuy laaj Sénégalais yi. Sénégalais nga yaakaar nañ joxaat réew mi? Damay laaj rek, ngeen yaakaar ne Sénégalais yi ñu bu ñu fi nekkee di reyante suñu biir ak a saagante ak a nappante ak a toroxalante ak a weññante sutura, ngeen yaakaar ne bu ñu demee 2029 ñun ñooy gañewaat? Ndax dama laaj rek, nga yaakaar ne Sénégal dañ jël réew mi di ko jox Sonko maa ñu joxaat ko Diomaye? Réew mi Sonko donn ko ci ndey, donn ko ci bàyyi. Diomaye Faye donn ko ci ndey, donn ko ci bàyyi. Sénégalais yi dañoo bëgg seen situation économique changé, courant bi jeex, courant bi wàññeeku, ñu tàkk, suukar si wàññeeku, dund bi ñooñ. Ñun loolu lañ toppee Sonko ak Diomaye. Te Sénégalais yu bari ñu ne tekk, duñ déglu, duñ seetaan. Bu coow li bëri, dañ naan yéen ay nitu fitna ngeen, may dem si ñun. Kon ñun ñoo war a defar suñu bopp, ñun ñoo war a defaral suñu bopp, xoolaat suñu toogaay. Reewande bi am Sénégal musuma kaa gis ci kaw suuf. Reewande bi am ci ñenn ñi ñi koy tuddee, man musuma koo gis ci àdduna. Waaye nag ku nekk, man moom sama wàll maa ngi koy jël ci la ma doon def ci jamonoy Macky Sall. Diomaye dina ko jëlit, Sonko dina jël wàllam, parce que ak man moom bañuma ko, ku mu neex saagaal, parce que damaa xam ne man jamonoy Macky Sall lu ne def naa ko fi, amu problème. Sama wàll laay jël et je l'accepte avec philosophie. Waaw, Diomaye it mu ngi jël wàllam, kon it Sonko day jël wàllam. Man moom li ma leen wax damay dëgg de. Ku yaakaar ne fii réew mi saa yàlla dafa wax leen lu waay def di nga ko fay. Man heureusement ba lu bari xam naa fi ma ci yem, te yàlla ma yàlla yem foofu, jeex na. Donc nañu yeewu suñu biir te xam ne bu ñu ñàkkee nguur gi, ñun ñoo ko ñàkkal suñu bopp, mais du Sénégalais. Sénégalais yi voté, te Sénégalais bëggul kuy toroxal nit. Xale bu réew bi jël photo Diomaye Faye bi dem xotti ko nii, nga yàgg tey jii nii, même ñi nga xam ne tey jii ànduñoo ñun sax ñu ngi koy naqarlu. Nga yaakaar ni ñi bu voté jote woon tey jii, ka la ñuy votel? Ka la ñuy dem voté jël? Diomaye Faye la ñuy voté jël. Nekk leen nit, nekk leen nit. Gis nga nit ki di ngeen ko jéem a yàqal ba defaral ko. Billaahi, di ngeen ko jéem a yàqal ba defaral ko. Ah, Diomaye Faye bu ñu ko voté laa tey nii mu nekk président Sénégal nii, bu leen bett de. Mooy ñu réew ñi rek ñooy tax ñu votel ko. Ñu réew ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañuy defaral Sonko, di saaga nit ñi, di jéem a terroriser nit ñi. Buñ bugguloon Diomaye Faye sax danañ ko bëgg. Waaw, bu ñu bëgguloon Diomaye Faye, li nga gis nga photo bi nii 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 nii, ñaata nit ñoo ko partagé ba pare di ko naqarlu. Gis nga leader da ngay sa làmmiñ dafa war a gàtt. Boo dee influenceur nga, sa wax gàtt, ñi di la bàyyi xel. Mais foo toogee nga ne yow da ngay yàq diggante. Lamp Fall, man réew ma nànk sax, balaa nga koy xam ni dëgg ñu daje woon. Man lu ma la woon ci réew rek des na. Laajal ñi ma màgg ndool. Waaw, mais nag ku yaru maa la gën a yaru ci kaw suuf, kuy tabe maa la gën a tabe. Waaw, mais sama réewande xamagu ko sax. Laajteel na la yàlla dimbali nga dajanteeg ñu ma xam dëgg, wala ñu ma màggandool dëgg ba ma woon leen ko. Képp ku ma mës a woon sama réewande rek, laaj ko nga ne ko man nan laa reewee. Man nëbbuma ko de, parce que yàlla moo ko def ci man. Yàlla jikko yëpp lay def ci nit. Waaye bu dee yaru, maa gën a yaru ku yàlla bind ci kaw suuf ci boo bëggee ñu wonante ko. Bu dee tabe la, mag ku tabe ci kaw suuf maa la gën a tabe. Mais boo ma wonee reewande rek, comme yow sa réew nga réew rek nga won ma ko. Bu dee ne Amérique nga nekk wala New York wala dina la yàlla dimbali rek nga ñëw won ma sa reewande, dégg ci ngay xam nan la. Man moom du ma la may. Maa yéen ñoo xeexandoo xeex bi beeg si fii. Ñun ñoo nekk ci nguur gi. Amul lu nit di def di nekk patriote wala pastéfien te xaw ma la. Lépp technique bu ngeen def xam naa ko. Reewande bu ngeen def maa leen ko ëppale 10,000 yoon. Dama leen man nëbb ma sama vidéo de, je prends ma responsabilité. Lépp lu ma def ci jamonoy xeex bi mi ngi ma bàyyi, nëbb ma ci dara parce que j'assume. Jël naa sama responsabilité, nëbbatuuma. Maa ko defoon, maa ko defoon. Donc demal, demal nga déglu. Boo ko weddee rek, maa ngi New York man, 222 West 116, foofu laay liggéeyee suba ngoon, 1 heure du matin, 2 heures du matin laay wàcc. Bu seddee laay gën di dox, jël train bi ne ci mbedd bi, parce que du bëri ci train yi. Xam man j'aime bien di doxantu nii. Woo ma rek wala nga wax ma foo nekk, man moom amu ci problème. Wala su ma ñëwee Sénégal la nga wax ma fu ma fu nga wax ma foo nekk, man amu ci problème. Waaw, man amu problème ci yooyu de. Góor kuy sol tubéy ci kaw suuf du ma tooñ nag de. Ku ma tooñ nag mën naa ne la baal ma àq. Waaw, ku ma tooñ ci kaw suuf sañ naa sukk samay ñaaru óom, ma ne la baal ma àq. Mais góor bu réew nii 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 nga nekk góor, may góor nii nga réew, ngay réew nii pour réew pour lan? Damay nga may wax nga may jéem a jaay réew bu waaw ma kañ jëm ci yeneen.